Jërëjëf internet yi safoo di seetaan site bii di Wassare Société. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ziar leen bu baax a baax. Tey ji nag, ni ngeen koy gisee, ñu dellusiwaat file ci hôpital Philippe Maguilen Senghor ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni ñu ngi koy amal ci suñu diggante ñun ak ñoom, muy ñi nga xamante ni rek dañu fi daal di ñëw ñàkk seen bakkan te seeni mbokk du ñu xam fan lañu nekk wala sax du ñu xam seeni ay mbokk. Ñoom waa yenn saay sapeur indi leen fi, yenn saay tamit ñu waa hôpital bi ñu dem gis loolu. Ba tax ñun waa Wassare ñu ànd ak ñoom si liggéey bu am solo boobu ngir ñi nga xamante ni dañu fi nekk te kenn xamul seeni mbokk, seen mbokk yi mën leen a gis. Ndax ni ma koy waxee saa su nekk, képp koo xamante ni génn nga àdduna rek, da ngay sàkku say mbokk gis la, ñaanal la, jébbal la ci sa kër gu mujj. Loolu moo tax ñuy liggéey ak waa hôpital bi. Démb ci guddi nag dañ fi indi kenn koo xamante ni dafa daal di ñàkk bakkanam. Loolu moo tax ñu ñëwaat fii ngir jël interview, waaye tamit jël image ki nga xam ne moom moo fi nekk, ngir yéen ñi nga xamante ni yéenay seetaan, toog leen seetaan bu baax, wéy di continuer di partager li nga xamante ni moo di vidéo yi, ndax ki fi nekk aussi mën a gis ay mbokkam, ba ay mbokkam ñëw jël si ko, daal di koy ñaanal, jullee ko, jébbal ko ci këram gu mujj. Damay ànd ak xale sama doom, sama caméraman, dugg rek gisee ki nga xamante ni moo di tonto Ali, ñu daal di sekkal waxtaan bi nga xamante ne nii ñu ngi koy faral di sekk ci mbir yooyu. Jërëjëf mbokk internet yi, comme ni ma leen ko waxee, ñu ngi toogaat ak ki nga xamante ni moo di tonto Aline ci liggéey bi nga xamante ni sekkal nañu ko ñun ak moom. Dañu koy bàyyi rek mu nuyoo, bu ko defee ñu daal dugg ci waxtaan bi. Tonto Aline, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di sant Mbène, di leen di gërëm aussi tamit, di masawu aussi tamit déplacement yi ñu leen di sonal toujours pour ngay ñëw mooy su wasaare yenn xibaar yi fi nekk ak yenn corps yi fi nekk. Waaw, mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen di sant, di jaajëfal aussi tamit waa kii suñu waa Wassare. Comme ni ñuy def d'habitude rek, on a eu satisfaction parce que suñu cas yëpp, presque 80 % yëpp gis nañ leen. Mooy cas yoo xam ne que dañuy réer des fois aussi tamit ñu ñàkk seen bakkan, finalement seen parents yi gis nañ leen, ñu presque 80 % yi. Donc waa Wassare, jaajëfate, maa ngi leen di sant, leen di gërëm, voilà.
D'accord tonton Aline, tey nga woowewaat ñu fi beneen boo xamante ne ni mu ngi fi, ndax mën nga ñu ñëwalaatal ci mbir yi rek exactement naka la demee?
Waaw, kii corps sans kii la, inconnu la, si plage Jàmma lañ ko gisee. Sapeur yi ñoo ñu ko indi dëmb biig ay 22 heures, 23 heures. Donc cas bi bu muy ñëw nag, état bu muy ñëwee nag, vraiment dafa xaw a net, état de décomposition presque la nekk. Donc corps bi xaw na sonn tuuti. Donc moo taxoon nag sapeur bi ñu ko indi, ñu dugal ko suñu morgue bu Philippe Senghor, Philippe Maguilen Senghor, mu ngi si morgue bi. Donc ñu nekk di wër mbokkam yi, su fekkee nag am na ñoo xam ni que vraiment gis nañu mbokk yi ou bien mbokk yi gis nañu ko, ñu xàmmee ko, ñu ñëw jël seen corps lu mu gën a gaaw, parce que corps gi situation bu mu nekk ni neexul kenn quoi, vraiment, waaw.
D'accord, mën nañu xam yan heure la ko sapeur indi à peu près?
Entre 22 heures, 22 heures 30 ba 23 heures la ñu egg si démb biig lañ ko indi. Sapeur yi indil ñu ko. Après commandant de brigade bu Foire aussi tamit mu saisir ñu ne ñu am na benn corps sans vie bu ñëw fa bu ñu for plage bu Jàmmalaay. Donc ñun tam accueillir nañ corps bi comme d'habitude li ñuy def rek, parce que santé bi aussi tamit lii la ñu war a def pare aussi tamit sutural nit ñi, loolu mooy suñu domaine. Denc nañ ko suñu morgue di xaar aussi tamit ndigal aussi tamit pour au moins ko kii suñ ñëwee mbokk yi ñu mun leen jox seen corps, voilà.
D'accord, ginnaaw bi nga xamante ni sapeur indi na ko fi, mën nga ñu wax waa ji naka la solo wala yan anam rek la fi ñëwee?
Waa ji bu mu ñëw ne sol na pantalon mais solul yére. Bon, déjà pour nga mun ko identifier dina xaw a jafe, parce que comme ni ma leen ko wax rek, corps bi état bu mu nekk moo tax. Donc jot nañu photo. Donc yéen di ngeen waa Wassare ni ngeen génne photo bi, mais dinañ ko xaw a masqué aussi tamit, parce que comme état bu mu nekk moo tax. Képp koo xam ne que aussi tamit am nga koo xam ne que sa mbokk la, gis la ko fan yii yëpp, ou bien mu demoon plage, na ñëw Philippe Maguilen Senghor mu identifier corps bi. Su fekkee moom la, ñu jëbbal ko bopp, jox ko corps bi.
Waa ji tey boo doon xayma ay atam, ci ñaata rek la war a toll?
30 ba 45 ans vraiment, yooyu diggante boobu la nekk. Soo ko gisee rek nga xam ne que du mag aussi, waaw.
Ndax bi ko sapeur di indi, jotuñ leen a wax ndax yoroon na pièce d'identité wala lenn loo xamante ni mën nañ ko ci xàmmee wala ñu xaam ci ay mbokkam?
Non, yoru benn pièce d'identité. Donc noonu la ñëwee. Donc si géej bi la génne. Donc bu mu ñëw aussi tamit yaramu neen la def. Donc vraiment ñu ngi sàkku daal mbokk yi daal, su fekkee tam mun nañ ñëw jël, su fekkee gis nañu seen mbokk yi, nañu ñëw lu mu gën a gaaw jël seen niiw. Mu ngi fii si morgue Philippe Maguilen Senghor.
Waaw.
Waaw, parce que fu mu nekk nii, comme corps gi situation bu nekk, mais ku njool la may nirool. Du waaw, du njool njool bu ñuy tax a wax, mais quand même am na tuuti taxawaay quoi. Donc corps bi aussi tamit xaw na am na yaram tuuti. Waaw, soo gis da nga xam ne koo am yaram la. Donc waaw.
Rastaman la wala ku takkul ay rasta wala la?
Non, defu rasta. Donc bopp bi am na tuuti kawar quand même, mais defu rasta. Mais soo ko xool tamit am na tuuti barbe, mais barbe da ko rasé, dafa rasé barbe bi. Donc am na tuuti kii quoi, kawar barbe quoi. Da nga xam ne kii amoon na kii quoi, kawar barbe, mais da ko rasé, da ko taillé quoi.
Bu fekkee ay mbokkam gis nañu li nga xamante ni moo di image yi, boo xamee li nga xamante ni moo di seen doom, naka la ñuy def, fan la ñuy jaar?
Léegi ne képp koo xam ne que mbokkam nga ou bien tamit xam nga ko muy sa xarit, mun nga jege si centre de santé Philippe Maguilen Senghor bu nekk Yoff. Suma numéro te nga laajte Jaata. Suma numéro téléphone 77 la, 537 77 32, 77 537 77 32, ou bien ngeen jël numéro Wasaare. Wasaare ñoom presse boobu am nañu suñu contact, ñoom déjà mun nañ leen guider quoi. Donc ñu ngi fii si Yoff, centre de santé Philippe Maguilen Senghor. Mbenn aussi tamit di remercier agent yëpp, di remercier aussi tamit suñu médecin chef Abdou Karim Diop ak ministère de la santé ak yéen aussi tamit presse boo xam ne que da ngeen di def, da ngeen di wasaare ay xibaar ak di joxe ay images dans le bon sens. Toujours lu ma ko waxee, état mënul def lépp, ministère de la santé mënul def lépp. Lu ñu mun def mooy képp koo xam ne que si sa mbir la nga dugal sa loxo pour lépp mun jaar yoon. Donc looloo tax presse boo xam ne que dañuy wasaare xibaar dans le bon sens, man dama leen di apprécier. Yéen waa Wassare dama leen di remercier. Te loolu leen def, dañ koy def ak tact ak intelligence ak professionnalisme da ngeen di liggéeyee. Donc ñun waa Philippe Senghor, on ne fait que informer les gens ak sensibiliser leen dans le bon sens. Donc lii moom maa ngi leen di si gërëm parce que da ngeen di jàppale ministère de la santé et de l'action sociale. Ah donc vraiment ñëpp suñu mënoon def si yéen pour yéen comme yéen rek, vraiment nous serons preneurs. Et puis tamit je pense que santé dina développé wu. Donc prévention ngeen di def, sensibilisation, et puis dans le bon sens, de ay critiques yéen pour nit ñi, jàppale nit ñi ak jàppale institution yi ngeen fi nekkee. Di remercier sapeur pompier yi yëpp la remercier, bu waa Jëppal aussi tamit sapeur pompier ak lieutenant Ketla ak commandant yëpp maa ngi leen di remercier. Commandant de brigade Foire ak adjoint Fall ak commandant de brigade Wakam tamit en collaboration ak ñun, on est en train de faire un travail en cohésion ak si mu bu mucc ayib. Et puis ñu ngi collaborer quoi ak le sous-préfet des Almadies, ñoom ñëpp ñu ngi siy jàpp. Parce que tamit Dantec bu mu tëjee ba léegi, vraiment centre de santé yi, Philippe Senghor mu ngi jàpp si liggéey bi. Maa ngi remercier docteur Abdou Karim, di koy masawu, liggéey bi métti na si moom trop, mais nag doo ko dégg fu muy jooyee, fu muy vraiment mu ngi on gère quoi avec tact, intelligence. Mais xam naa du yàgg aussi tam Dantec ubbee, et puis tamit dinañu mën a féex tuuti quoi, voilà.
D'accord tonton Aline, bi ñu fi mujjee ñëw daa mel ni ñaari nit ñoo fi desoon, muy kooru ki nga xamante ni moo di paa bi ak beneen xale bu góor bi nga xam ne moom moo fi nekkoon. Ndax seeni mbokk mujjee nañu ñëw wala da ngeen a mujjee jël li nga xamante ni moo di koor yi pour denc leen?
Voilà, bu ñu gisee mosquée de la divinité bi mu nekk Wakam, kooku koor bi yàggoon na fi. Donc procureur joxe nañ digal, denc nañ ko tey ak waa gendarmerie bu Wakam, donc ak ay nit. Donc y avait une petite délégation bu ko accompagner, ñaanal nañ ko, denc nañ ko war a denc nañ ko tey, waaye ay boor 10 heures 11 heures lañ ko denc. Waaw, keneen ki moom mu ngi fi ba léegi, paa bi mu ngi fi, kooku defe naa àndul ak xelam, mu ngi fi ba léegi quoi. Ñu ngi waaw, ku jógee Grand Dakar wetu cinéma bi, El Mansour. Donc vraiment mu ngi fi, suñu gis mbokkam yi ba léegi réagir wuñu, gisaguñu ko. Waaw, ku gis mbokkam yi rek, vraiment mu ngi fi ba léegi, waaw.
Tonton Aline, ñu ngi lay jaajëfal, ñu bàyyi la nga sant ñi nga xamante ni tamit yenn saa yi ñu ngi ci commentaire yi di rafetlu liggéey bi nga xamante ni yaa ngi koy faral di def bu baax a baax.
Waaw, di remercier ñëpp ñoo xam ne que ñi ngi si site yi di jàppale ñoo xam ne que dañu rër. Donc maa ngi leen di remercier. Am na ñoo xam ne que vraiment dañuy def effort di wër mbokk yi, am na ñoo xam itam dañuy aussi tamit di partager. Ñëpp maa ngi leen di remercier. Et puis partage bi aussi tam c'est dans le bon sens. Koo gis rek mu partager rek, yërmande moo tax mu partager. Parce que tey képp ñun ñëpp xam nañu que un jour on va partir. Donc nit ku nekk mu ngi xaar sa bis. Donc loolu moo tax képp ku jàng Alxuraan di nga xam ni que lii loo c'est sensible. Loolu tax maa ngi leen di remercier ñëpp ñu dugg seen loxo pour ñoo xam ne que ñun ñu ngi si ay morgue, Ñeneen ñi dañuy accidenté, gisuñu seen bokk. Maa ngi leen di remercier, di leen di sant, di remercier aussi tamit ñun suñu agent yi nekk ci morgue bi. Vraiment ñoom aussi am ay jàmbaar lañu. Saa yoo xam ne que gis nañu corps boo xam ne que aussi tamit gisuñu mbokkam yi, procureur su joxe ndigal, ñoom tam dañu siy jàpp ak gendarmerie, ñu dem denc ko. Ñoom ñëpp maa ngi leen di remercier, di leen di jaajëfal. Merci. Waaw, yéen tam merci, waa Wassare, jaajëfat.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi doon safoo di seetaan site bi di Wassare. Comme ni ñu leen ko waxee tey jii, ni ngeen ko doon gisee, ñu dellusiwaat file ci hôpital Philippe Maguilen Senghor ci liggéey bi nga xamante ne ni ñu ngi koy def ci suñu diggante ak ñoom. Waaye yéen tamit ngeen ciy jàpp ci partager commentaire yi ngir ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo fi nekk te nekk ñoo xamante ne ni dañu ñàkk kenn du ngeen ko jàpp ba nit ñi mën a gis seen bokk. Ndax ni ma koy waxee saa su ne, képp ku génn àdduna rek da ngay sàkku ñaan, waaye sàkku ñu jébbal la ci sa kër gu mujj ci anam boo xamante ne anam bu rafet lay doon. Moo tax yéen ñi nga xamante ni yéenay seetaan image bi, xale bu góor bi nga xamante ni indi nañu ko fi démb ci guddi, comme ni ngeen di jàpp ci partage ak yooyu, ngeen jàpp ci ba ay mbokkam mën a ñëw tey jii wala suba incha Allah, ngir mën a jël li nga xamante ni moo di seen kooru doom bi nga xamante ni moom moo fi nekk. Ndax ni ma koy waxee, Yàlla moom bu soxlaa ab jaam booy ñàkk, te mbir yi moom buy ñëw doo xam fan lay ñëwee, naka lay ñëwee. Moo tax képp koo xam ne seetaan nga vidéo bi rek, mën nga jàpp ci partage yi ba mbokkam yi jot ci vidéo bi, ba mën a jël ci seen doom ji tey ji wala ñu jël si ko suba incha Allahu rabi. Xale sama dam, sama caméraman, merci beaucoup. Merci beaucoup tonton Aline mi nga xamante ni aussi jàpp na ci liggéey bi. Di leen jaajëfal mbokk internet yi nga xam ne yéenay safoo di seetaan site bi di Wassare. Rendez-vous beneen yoon incha Allah ak yeneen actualité ak système benn taalibe Sëñ Abdou Karim Mbacke bu mag bi. Jaajëf.